Assane, ba léegi ci Cour des comptes nag, dafa mel ni daal li ñu wax mooy li ëpp ci moomeelu Sénégal, dafa mel ni Macky Sall daf ko jaay. Lu ci mel ni building administratif bi jaay na ko, ak ay immeuble yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne état bee ko moomoon jaay nañ ko. Maanaam daal lu toll ci neuf immeuble jaay nañu leen. Waaye nag lii lépp bi mu amee, ki ñu ko jaay mooy Sogepa. Sogepa lañ ko jaay, di ab société boo xam ne Macky Sall moo ko créé par décret. Bi mu ko créé par décret ba pare nag, ñu jaay ko société immeuble yi yëpp nag. Sogepa mi da koo jël luyewaat ko état bu Sénégal, maanaam état bi di fayaat Sogepa ba mu xaalis bu baree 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 bare. Muy loo xam ne scandale la, Assane Mesere. Yëpp nag Macky état bee ko jaay.
Ça c'est pas, waaw, ça c'est pas, xam nga immeuble yi.
Waaw.
Am réew dana am fu muy toll foo xamante ni day dagan si njiitum réew mi mu jaay.
Am réew.
Waaw.
Comme fu toll nan, fu mel nan?
Exemple tey jii, tribunal bu njëkk ba, am nañ beneen tribunal bu bees tàq. Abdoulaye Wade moo ko fi def.
Waaw.
Léegi bu njëkk ba defatuñ fa, nekkatuñ fa. Boobu nga bàyyi ko foofu. Boo ko jaayee tey jii, jël xaalis bi jënde ko engrais jox baykat yi. Jënde ko aw jiwu jox baykat yi.
Yaa ngi justifié loo xam ni yoon na ci liggéey de, noonu la demee.
Yaa ngi dafa mel da ngay layal.
Yaa ngi justifié fi mu jëm de.
Man xam-xam laay wax.
Ah, fii nga jëm fa la jëm.
Bàyyi ko xam-xamam.
Xam-xam laay wax.
Xam-xamam la.
Sama xam-xam laay wax.
Déet de.
Sama xam-xam laay wax, lii mu wax nii xam-xam la. Ma ni am réew bu fekkee président ba daa yor réew mi. Comme ça président Diomaye tey, ma jël exemple bu la neexee ma bàyyi Macky.
De jëla Macky rek.
Te ngaa jël Macky.
Bàyyi ko.
Parce que kii amagul rapport. Président Diomaye bàyyi amagul ay rapport.
Kii jaayagu fi dara.
Jaayagul.
Waxal ka daan jaay.
Waxal ka daan jaay. Daa bëgg orienté kii bi, daa bëgg orienté affaire yi.
Jëlal ca ka daan jaay. Exemple.
Ma ni bu fekkee ni gis na am immeuble boo xamante ni tey jii defatuñ fa, bu ko neexee, même bu ñu fa doon def sax, bu ko neexee man na koo jaay, jënd si aw jiwu jox baykat yi, jënd si engrais jox baykat yi. Bu gisaatee beneen, maanaam foo xamante ni hôpital la bu yaatu, bu ko neexee mu xaaj ko, loo xam ne ab bayaa la nga fa, defuñu fa dara, mën na koo xaaj jaay ko. Bu ko neexee mu daal si defaraat ay kaso, bu ko neexee mu defaraat si ay brigade, bu ko neexee mu def si ay poste de santé. Bu gisaatee beneen kii, bu ko neexee mu jaay ko, defar si ay tëli yoo xam ne war naa dem si digg àll yooyu yëpp, bu ko neexee mën na koo def. Mais tey kon warut a jaay rek ñu jekki-jekki naan jaay na ko, jaay na lii, jaay na lii, yàq na réew mi. Mais bu mu ko jaayee, fan la ko def? Loolooy problème bi.
Mais yi nga ma limal yëpp ay budget la yuy génnoon avant njaay gi, maanaam dañ doon wax ni engrais bi fii la xaalisam jóge, hôpital bi ngay wax dañ daan wax ni biñ ko jaayee fii lañ ko dugal, mais daaw ñu wax ni immeuble biñ jaay moom lañ jëndee.
Non, loolu jëru ko.
Jaru ko.
Waaw, na nekk rapport yi rek.
Léegi xaalis bi ñu daan leb Kon liñ daan leb mu nekk budget wu année bi. Kon loola anam.
Mais man daal li may wax ni normalement laay wax léegi.
Man damay laaj man tamit.
Non, xam nga loolu.
Parce que ba ma wax leen ni ma lii yëpp mën nañ koo jaay def ko ci lii.
Mën naa ne dama ni mën naa ne laa wax quoi.
Normalement.
Waxuma la moo nekk de.
Ah, loo wax?
Ah.
Pour man moo nekk.
Non, waxuma la lu nekk de, dama ni am réew laa la wax, dana am fu muy toll foo xamante ni lii war na la te amoo xaalis. Mën ngaa xool ci la nga xamante ni lu mënta ñàkk la nga def ko. Exemple tey jii sax nga xool loo xamante ni état bee ko moom, Assane Mesere la fa dëkkal, nga xamante ni Assane Mesere li mu dëkk fii kat, wax dëgg Yàlla, kër gi mi ngi dëkk si ay milliards te réew mi am nay jafe-jafe, nga wut foo xamante ni ay millions la, nga ne Assane dëkkal fii pour yaxanal, nga jël kër ga jaay ko def ko si réew ma. Loolu bu dee noonu la demee, lu ama am solo la, loolu problème waru si am. Li problème mën a am kay mooy nga jaay loo xam ne état bee ko moom, nga def ko si sa poche, wala nga jaay loo xam ne état bee ko moom, dem si beneen réew tabax fa ay société moom ko, wala nga jaay lu réew mi moom def ko sa moomeelu bopp. Loolu moo bon, waaye jaay lu réew mi moom delloo ko ci réew mi, loolu lu baax la. Joxe hélas.
Waaw, mais man tamit xam nga li ma la tegal mënoo koo jéggi. Muy dafa fekk ñu assemblée ñëw année bu ne ñu voté budget année bi mu leer. Léegi bu dee dañoo jaayaat ay moomeelu Sénégal, dañ ko war a leeral, communiquer Sénégal comme keroog ab defe naa ci nguuru président Diomaye am na luñ fi gagné woon, dañoo leeral daan ni dañ ko bëgg a dugal ci njàng mi, dama xamatul móot lan la.
Mooy biñ tasee kii bi rek.
Biñ tasee.
Dugal ko ci njàng mi.
Voilà, dañ ko dugal, dañ ko état bi mu ñëwee dafa communiqué ni Exactement, bi président ñëwee waa ACCT ak 16 la ca doon jógee waat ay milliards, état bi dañoo communiqué daal ni dañ koy dugal ci njàng mi mu leer.
Mooy kuréel ñoom Idrissa Seck yooyu ñu fi waaw, ñoom Aminata Mbengue.
Mais dama ne lii nii nga ma wax, dañ daan voté budget lépp, mais liñ jaay communiqué wuñ fu ñu ko dugal.
Mesere.
Déggoo communiqué bi yow? Waaw, nee ngay dégg ma fu ñu ko communiqué de, mais mën naa am communiqué nañ ko de normalement. Joxe hélas. En tout cas daal bu dee si réew mi dañ ko delloo.
Mais Assane Ndiaye dafa bari de.
Bu dee si réew mi dañ ko delloo moom dara
Immeuble d'âge administratif.
Waaw.
Immeuble des eaux.
Ferdinand
Immeuble Pasteur. Immeuble ex-DEP. Immeuble ancien palais de la justice. Immeuble Rose. Immeuble ministère finance et des budgets. Immeuble building administratif. Immeuble ex école des douanes. Maanaam daal.
Immeuble yi ay Sénégalais ko jënd. Ab
Société bi ma lay wax moom la ñu créé par décret, moo ko créé par décret.
Léegi ana borom société bi?
Waaye loolu lépp koy doo ko jàngat yow, loolu lépp nga waroon a jàngat.
De damay laaj borom société ba xam am na doole joojam déet. Kan mooy borom société bi?
Société bi état Sénégal la ko moom.
Ah, état Sénégal moom moom société bi.
Waaw, léegi mi ngi mel ni léegi exemple bala ma jox Alaaji. Man kat sama oto bi société Solution TV moo ko moom, muy dem reportage. Omar mi moo ko doon jox benn exemplaire bu leer di dem reportage ak yépp. Ma jël oto bi jaay la ko, créé ko jox la ko. Léegi nga jëlaat oto bi joxaat ko Solution, ñu koy fayaat muy liggéey.
Kon daa mën a déggee ab xaalis la buy windeelu seen biir.
Ah, yaay jàngat daal, man doone bu ma la déggee.
Waaw, ñaar ñuy wër garab da boo fekk wu tàmbale ba mënoo xam ko jiitu. Joxe hélas.
Jërëjëf Alaaji. Lii ma la fi limal ci ay société yëpp mat neuf société moom la Macky Sall jaay. Ñu ko jaayee nag, jaayee ko rek diw mu ñu xam, mais dafa am société bu ñu créé par décret. Société boobu jënd ko. Waaye bi ñu ko jëndee ba pare bàyyi ko ay naar kii luyee ko, dañ ko luyewaat état bu Sénégal, ñu koy jëfandikoo waat. Waaw.
Waaw, xam nga li ma moom ba pare ma kerewaat sama loxo bi ne moom laa koy jaay.
Waaw.
Moom moo koy luyewaat ñii.
Luyewaat ma ko.
Ah.
Kaay ma jaay oto ba pare luyewaat
moo koy wutewaat lii. Xam nga loolu foofu la tappale doore. Ah, li nga xam ne état ko moom, nga kerewaat société boo xam ne nga ne état la ba noppi jaay ko ko.
Jaay ko état.
Jaay ko état ba noppi luyewaat fa état muy fay location. Xam nga loolu booy tappale gu xamante ni gi kenn mësu ko gis. C'est que Assane mi ngi doon wax sànq, xam nga Assane dafa am yoo xam ne boo koy def ci am réew dafa am fu mu war a jaar. Moomeelu réew mi du président Diomaye nu ko neex tey lay toogee di ko def.
Waaw.
Macky Sall nag dafa yoroon réew mi comme ku moom ni mu moomee këram gi li ci Mermoz.
Waaw.
Xam ne ku ko neex lu yee lu ko neex def, noonu la bëggoo, noonu la yoree.
Li est-ce que yóbbu ko assemblée?
Yaa ngi dégg.
Sooy bu lim nii.
Lii yóbbu na ko assemblée.
Lii daa dem assemblée.
Damay laaj. Normalement war naa jaar ensemble.
Lii ci kii la génn di Assane yow it ci Rapport yi la génn di.
rapport yi.
Kon jarul ensemble.
Pour wane ni ak njubadi moo ca ne.
Jaaroon Assemblée bu doon jaaroon assemblée kii ba assemblée rek dindi ko.
Dañ laa wan ne la ak njubadi moo ca ne.
Rapport moom.
Maanaam ab caaxaan mooy li nga xamante ni bi mooy yëf yi nga xamante ni bi moom lañ def nii. Parce que tey da ngay créer benn mbir boo xamante ni bii tey créer nga ko, nga teg fa ka ñañ fa teg sax lañ waroon xal ñan la. Naka la ñuy defee transaction yi.
Waaye nag
li ñuy wax ne moom la ñuy luyee ak li nga xam ne moom la ñuy kiiw ak yooyu yëpp, créer ay porte
Non, dañoo dem lebi ji trois bitim réew. Bi ñu ko créé ba pare.
Voilà.
Société bi daa dem bitim réew leb 300 milliards.
Deetal ma lii.
Ñëw jënd immeuble yi. Lu toll ci 192 milliards. Waaw, léegi nag amee 114 milliards yoo xam nag nee nañ versé wuñ ko trésor public.
Loolu mooy Mooy sàcc gi.
Da koo lebi woon de.
Waaw, loolu mooy sàcc gi. Dañuy créer lii pour def lii après pour sàcc, pour rawale façon maanaam seen mu du caagi ni muusuñu de, mais muus gi ci seen nag nu ñu def pour arnaquer réew mi. Maanaam mi ngi mel ni nga ñëw dénk nit ki, xam nga boo dénkee nit dara, nga ne dangaa wóolu nit ba dénk ko. Nit kooku tamit di jariñoo li nga xam ne mooy kóolute googu, nu mu def ngir luubal te doo ko xam.
Waaye
Mooy yii nga xamante ni bi moom la ñuy lay wax. Xoola façon yi luubal yi.
Mais gars yi, bu parti bi toogoon continuer dana doy waar.
Non, musiba day am. Non, kaay ma wax la, am na benn vidéo Sonko bu gars yi di partager, muy wax loolu naan ñii bu ñu toogee continuer musiba am.
Wallaahi. Wallaahi.
Mais c'est vrai, ñii bu ñu continuer woon.
Parce que lii bu parti bi toogoon du ko leeral.
Bu ñu continuer woon dara du leer.
Maanaam ñun dañ doon xëy rek réew mi def banqueroute, ñu ne dara doxatut. Loolu fa la yëf yi doon jëm. Parce que dañ doon dem ba kenn dootu la lebal, parce que ñoom système boobu rek lañ doon calculer. Yàlla moo bëgg réew mi, bëgg Sénégal, ak jàpp naa ni ñaan yi nga xam ni mag ñi ñu ngi ko fi ñaan, muy ay xéewal yoo xam ni war na fee wàcc ak et cetera. Yooyu yëpp nga xam ni mag ñi yàgg nañ koo ñaan bàyyi fi. Man pour man loolu moo sauver Sénégal dernier moment. Sénégalais yi jël doxalee noo xamante ni bii tey ba yéem Afrique. Lii sunu borom moo ñu dimbali. Mais musiba naaru laay la réew mi doon tàbbi. Maanaam ñi fi nekkoon ñëpp ku ci ne nekkal ci sa bopp. Gaa yi di giiroo di falax falaxi, dañ doon xëy jafe-jafe am, réew mi taxaw, dara dootu dox. Bu boobaa nag nit ñi ngàbb a seen yat, ñu daw ak alal ja, dëkk bi taxaw.
Parce que alaaj nag liir rapport Cour des comptes génne. Wax dëgg Yàlla gars yi mën nañoo am lu ne. Macky Sall këram gee ca Maroc ndeke du dara ci lii. Xam nga ñi ngi naan kër ga comme palais dafa rëy, mais lii ñu wax lépp alaaj, xam nga ne kër gee tuuti na ci lii de. Maanaam li waa ji denc ëpp li mu jëndee këram
gee. Këram nga ca Fatick tamit, gisoo kër ga mu tabax Fatick, da ngay daw a daw a daw bay bëgg a dee, lépp di kër gi Fatick.
Ngay da ngay daw ba bëgg a dee.
Waaw.
Da ngay mel ni ku jëm ci dëkk.
Fatick kañ daanaka ab kii la fa def. Man bi ma ñëwee ñëw kër Macky ngi oto bay daw naa lépp, ma ne lii lépp ci kër gi, ñëw lépp ci kër gi. Nga ndamal kër.
Nga miire lépp.
Ah waay.
Miir la rek.
Caaxaan rek. Ban miir ca bi defar, xam nga ni waaye yow. Billaay non, lii kenn mësu koo gis.
Mais alaaj lii ñàkk yërmande la woon wala faqale?
Bëgguñu réew mi.
Wala
Bëgguñu réew mi, mosuñoo bëgg réew, bëgguñu.
Maanaam dañoo mel ni ku doon xëy ci société rek.
Non mais kaay ma la moo
Ab société lañ jàppoon réew mi de.
Société, non, société boo ci liggéey sax xanaa di nga bëgg société ba dox.
Déet, am nañu bëggul société dox de. Am na ñoo xam ne ñoom na seen affaire baax rek.
Ah non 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 non.
Société bu doxul seen affaire
bu société baax.
Déedéet, ah Assane, bu doon loolu yow fii ngay gis ku joxub oto mu war a liggéey, xam ne oto bi mooy gagne-pain, mu yàq oto bi. Gis nga ko ba taay, doo teggi kamp, doo teggi secousse, doo tàggi dara.
Par exemple bu ñu meree, buñ la versé mere la sax, dañ ci la ñuy gën a mën a raatale.
Waaw.
Kamp yi.
Maasale doo daan yeeg yëpp, mais fii.
Waaw, saa yi xoolal waaye gars yi temb 60 yu wow koŋ laa ko dóor.
Waaw.
Parce que Yàlla.
Dëgg la, am na ñuy liggéey ci société Assane di maanaam du ñu def kii.
De baaxul.
Seen yoon nekkul ci luy jagal ak luy demal.
Waaw, daal li mu wax dëgg la, parce que fii tey boo demoon jël Assane sa benn 5 millions nga jëndee ko taxi, jox ko chauffeur, bu la versé 3 mois yu tegaloo, xam nga 3 mois yu tegaloo sax matut 600 000.
Waaw.
Mais dana waaye sa waay dund de.
Alal laa ko liggéey.
xaalis li ma koy waaye xaalis boobu tal laa koy jox, te yow fekk yow yaa ngi leb boru 5 millions matagut, moom nee na def na lépp.
Wallaay. Bilaay, dëgg la.
Loolu.
Dëgg la de.